Jërëjëf mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, seet ci borom xam-xam, jàmbaar, ñaankatu Yàlla, muy Cheikh Ass Barham, borom lijaaba. Mbokki, tey ñu war a waxtaanee lu bëree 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 bëri, waaye tamit di ko ndokkale ci seet bu bees bi mu war a jël dimanche bii du ñëw. Dafa war a épouser soxna suñuy wax Dieyna Baldé, dëkk ca dëkk boobu ñuy wax Kolda. Danañ ci andi ay leeral ci mariage bi, waaye danañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy secret bi ne ci avion, te nga ne ma tubaab yi xamuñ ko, te man sëriñ bi xam naa ko. Danañ dugg ci wàllum ñaan Yàlla, danañ dugg ci wàllum biddiw. Tey jaww ji danañ ci waxtaan. Mbokk yi, gis ngeen kër gi ni mu yànjee, xam-xam feeñ na fi. Yaakaar naa tey danañ waxtaanee lu bëree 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 bëri. Cees la ñu nekk, mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaanee. Cheikh Ass, ñoo ngi leen nuyu.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Gannaaw sant Yàlla at yonent bi, ñu ngi gërëm suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di ko jaaree ci suñ buntu muy yonent Yàlla Muhammad, borom nu bootu, di gërëm Yàlla ci yonent bi, ndax Yàlla lu mu amoon yëpp jox na ko yonent bi Yàlla Muhammad. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ci xadiisu xudsi ne nekkoon naa ab koom bu kenn xamul, man maa toog diir bu yàgg, ma dem ba bëgg ñu xam ma, ma amal ab mbindeef, mbindeef bi di yonent. Yàlla joxoñ yonent bi ne yonent bi ci lañ may xam. Comme ku bëgg a jaar ci buntu Yàlla, ci yonent Yàlla Muhammad nga koy jaaree. Maa ngi leen di ziar yéen waa MPROD TV, di ñaan Yàlla, Yàlla na yërmaan ak Yàlla wàcc ci jaamu Yàlla yi. Di nuyu ma dun dégg, maa ngi lay nuyu bu baax, di wax ne maa ngi gërëm waa àddina bi yëpp, rawatina waa bitim réew, di gërëm waa Gambia ak képp kuy kilifa diine ci dëkk bi, di ndokkeel waa Touba, di gërëm Seex Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla guddal fanam, ndax dundam njëriñ la ci àddina bi. Di nuyu sëñ Maysour May si Maysour, di nuyu Seex Maay Ibrahima nga xam ne fa laa bokk. Maa ngi ñaan Yàlla yërmaan ak Yàlla wàcc ci suñ réew mi di Sénégal. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla aaral ñu suñ gàncax gàncax ki nga xam ne lépp luy lu baax at lu sedd lu fi mag ñi bàyyi woon dégg. Maa ngi ñaan Yàlla mu rogaan ci dëkk bi di Sénégal, ndax dëkk boo xam ne la, dëkk bu mag ñi suqat ay xam-xam la, te xam-xam yooyu tey dégg la ñu war a waxtaanee. Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu war a waxtaanee li nga xamante ni moom mooy diggante turu Yàlla ak biddiw. Turu Yàlla ak biddiw, bëgg naa nga dugg ci, parce que ñaar la yoo xamante ni monde bi daf cee tënku, mais ñenn ci Sénégalais yi yeewooguñ ci. Nga nekk Cees kii di def lu doy waar, di ci bay sawaar diggante turu Yàlla ak biddiw. Yaakaar naa façon xam-xam bu nekk def nga ko ci, fu ne la kilifa yi jógee di la fekk fii ci diwaanu Thiès, ngay faj seen aajo ci diggante turu Yàlla ak biddiw. Sëñ bi, secret turu Yàlla ak secret biddiw laa bëgg nga leeral ci.
Yàlla ba muy amal alam bi dégg, da ko amal ci maanaam 3000 tur Yàlla yoo xam ne dégg mu ngi nekk ci xaalam bi. Yàlla dafa jël benn junne tur bi jox ñi nga xam ne dégg mooy malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ak Yàlla. Mën naa cee lim Azrahil, Azrafil, Mikael, Jibril, ba nga xam ne ñoom mu ngi leen doon nattu ci nattuwaayam moom Yàlla. Laata muy amal aadama, Yàlla dafa jël ki nga xam ne mooy Jibril, natt ko, di xool peser ñaata turu Yàlla la war a yor pour mën a doxal mission am, mu yónni ko ci jëmmu aadama muy asba. Dégg xanaa xamu ne Yàlla ba muy amal jëmmu aadama, ci asba la ko njëkk a amal, muy jëmmu kese. Mu tëgg jëmm ji, war a dem ci arwa pour jëli alamul arwa, pour jëli ruu bi jaxase ko asba pour jëmm ji mën a nekk. Jibril la yónni, mu dem, mu tàng lool jër, mu daw ñëw ne Yàlla attanu ma mission bi. Mu yónni ki nga xam ne mooy Mikaël, mu dem, mu tàng. Ku mujjee dem di Azrafil, di malaaka mawti. Dégg ba mu demee rek dafay yegg immédiatement jaayanteeg jëmm ji, jël fexe ba jël arwa asba jaxase ko jëmm soo ko taxaw. Si la maam Aadama taxawee, gis feeñuwaay yu ko Yàlla defal, mu doon at taar boo xam ne taar bu am solo la. Yonent Yàlla Aadama jooy, mu rogaan ci la Yàlla amalee géej yi ngay gis dégg géej yi ngay dégg. Léegi bu ko defee nag, léegi turu Yàlla yi dafa jël benn junne jox ko malaaka yi, jël benn junne bi jox ko maanaam li nga xam ne mooy garab yi. Dégg est garab yi boo see mag ñi daan jël di ci daan faj, muy def loo xam ne maanaam résultat la, turu Yàlla bu ne ca garab ga moo tax. Dégg xanaa xamoon ne turu Yàlla boo gis, garab goo gis mu dund rek, turu Yàlla mu ngi ca biir. Mais dafa am façon boo koy utee, noo koy tuddee, nooy jaayanteeg moom. Am yoo xam booy dem si ñoom di ko jëli, da ngay def yaramu neen jël ci garab gi. Garab goo gis am na booy dem boo koy jëli, da ngay def yére, ñaan ko, sukk ci moom, ñaan ko, dagg ci. Mais dégg du garab da ngay ñëw rek Fekk garab taxaw rek nga dagg. Junne bu tur Yàlla bi def foofu muy 2000, mu jël dégg ñetti diine yu jiitu woon, muy Tawreet, Injiil ak Zabuur, fu ne mu def fa 300 tur foofu, 2900, 300 diine yi muy Tawreet, Injiil, Zabuur. Mu jël nag benn turu Yàlla bi, maanaam nëbb ko ci Ismulaay Azam, jël 99 yi jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tur ba mu nëbb ci Ismulaay Azam, lu Ismulaay Azam bi di bëri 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 bëri, Yàlla nëbb ko fenn fu ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim rëy rëy mu ngi newul ci fenn fu bismi li bi rëy, mu ngi ci baa bi ak point bi. Baa beeg point boobu noonu, secret wu Ismulaay Azam boobu ci yaa xayu yaa xayum, ci la tubaab jëlee avion tëgg ko muy daw di naaw fu jaww fu ko nekk. Ñu bëri xamuñ loolu dégg. C'est après ci yaa xayu yaa xayum boobu, ci Ismulaay Azam boobu nekk foofu ci tur Yàlla yi nga lii ma la tuddal nii, ci la tubaab tënkee avion di ko dawal fépp la. Moo tax dégg fokk nit ñi ñu bàyyi xel ne xam-xam lu am solo la. Bu ko defee àddina bi nu mu tëddee noonu ci dégg tur Yàlla yi, dafa am loo xam ne dañ naan ko constance de Planck. Constance de Planck, waaw, dafa am ci constance de Planck loo xam ne parce que Yàlla lépp lu mu am da ko amal chiffre. Dégg chiffre yooyu dafa toll ci chiffre boo xam ne chiffre bi ñu ko wax chiffre pi, chiffre bi dafa nekk ci 314. Cercle bi moo ngi nekk ci 360 degré. 360 degré dégg boo ko daggee ba ligne bi aligné, tubaab ba tey xamagul nombre bi ñaata la. Man Cheikh Ass Barham xam naa ko.
Ci avion.
Ci avion, ci maanaam cercle bu wër àddina bi yëpp. Cercle boobu la ñuy wax cercle bi moom la ñuy wax maanaam constance de Planck. Constance de Planck dafa am ci biir nombre bi, nombre bi pi, nombre muy 314, tubaab xam na ko. Waaye li nga xam ne mooy maanaam cercle bi, bu fekkee wër na ba dem nga dagg ko mu aligné, tubaab xamul longueur bi ñaata la. Te longueur boobu da dégg mën naa la ko chiffrer tey, mën nga jël 314, mën nga jël 15 nga boole ko ci 92, naa ko toj tey ci émission bi, 65, 3 ak 69. Nombre boobu boo ko calculé lépp moo la jox 99 turu Yàlla yi at benn turu Yàlla bu Yàlla nëbbu ci Ismaïla Azam. Dégg kon loolu boo xoolee, bu fekkee avion mu ngi daw ci kaw jaww ji rek, boo xoolee biddiw yi ngay gis nii, dafa am biddiw yoo xam ne ñoo gën a sori ci asamaan si nga koy gis bi dégg. Te ñu bëri jàpp ne biddiwu beneen asamaan la, ndax Yàlla bi mu amal ci xaale bi dafa am juróom-ñaari asamaan yoo xam ne bind na ko, mais asamaan si ngay seen nii du asamaan, li nga gis ay nuages la. Te Aadama mooy benneelu asamaan, kaw su axraja Yaxya, Insa mooy ñaareel, Yusufa mooy ñetteel, Idrissa mooy ñeenteel, Arona mooy juróomeel, Moussa mooy juróom-benneel, Ibrahim mooy juróom-ñaar. Biddiw bi nga xam ne moo gën a feeñ ci ngay gis ni moo gën a sori jant bi 200 000 kilomètres à l'heure. Biddiw boobu ngay gis noonu, biddiw boobu am na ci biddiw boo xam ne boo koy xool moo gën a sori jant bi dégg. Te biddiw boobu képp koo xam ne toog nga benn heure bi bëgg a faj aajo jàmbur, boo taxawee biddiw bi ñaan si Yàlla ci aajo boobu, Yàlla da lay may aajo, muy chef d'état, muy ministre, muy député, koo bugg a fal ci biddiw boobu di feeñ diggante am na heure bi muy feeñ, du ma ko wax ci émission bi, boo ko tuddee lépp loo bëggal nit ci taal ci tàkk-tàkk, boo ko defee koo di ci teg bëtam bi dégg. Jërëjëf.
Kon biddiw boobu faa nga mën a liggéey turu Yàlla ngir mën koo jëfandikoo jariñ ci jàmm.
Xam lan mooy ilmu nijoom, ndax dégg turu Yàlla yi du càggi ne da ngay cëb rek xuus, ndax ijaaba bi ngay dégg ñëpp di ma ko woowee turu Yàlla laa liggéey ba Yàlla def dégg turu Yàlla bi uyu si ma, ma dem ci dëkk bi ñu nekk Gàmbi. Gàmbi googu nga gis dégg, fekk naa fa jinne joo xam ne sonal na doomu aadama yi, ma jaayanteeg jinne ji ba génnee ko ci gox bi. Li may wax waa Serekunda ñoo may dégg, ma jaayanteeg moom génnee ko ci gox boobu noonu, jinne ji daw, borom xam-xam yi newoon ci Gàmbi yëpp oo ma ne ma Cheikh Ass Barham yaay borom ijaaba, te li ma may loolu mooy turu Yàlla bi ma tëgg ba mu ñor sama biir jëmm ji, moo ciy jëf lu ne ci dégg. Jërëjëf.
Waaw, borom ijaaba, secret taal doomu aadama, secret fal nit. Léeg-léeg gis nit ne ci gox jékki-jékki rek tàkk def bëm, ñu ne kii dafa am mag mu ne ci gannaawam. Mbir mi ngay def muy di ñaan Yàlla, dégg nañ ne am na kilifa goo xamante ni yaakaar naa 100 atam li ko desee tuuti la. Kilifa gi jaxasoo woon ngeen jaxasoo goo xamante ni dem na ba yaa ko gënaloon ay doomi boppam. Yenn ci garab yi yaa ko daan daggali, dénk na la xeeti xam-xam yoo xamante ni xam-xam yooyu ginnaaw moom mel ni yow la nekk ci sa dënn bi, mais nga gëstu jiwaat feneen nag ci xam-xam doole ko ci sa jëmm ji. Moo tax façon kilifa gu nekk day ñëw Cees gii nga koy jàngal li nga xamante ni mooy wàllum sunguf ak reen ak li nga xamante ni mooy asraar. Sëñ bi, secret fal nit ak secret taal nit laa bëgg ñu andi ci leeral.
Dégg Yàlla moo wax ci Alxuraan ne seyru illaahi yantaqi, seyru fil illaahi laa yantaqi. Yàlla dafa wax ne dox ca Yàlla moom amul yem, waaye taxaw ne jeexal naa xam-xam, képp ko wax rek boo ko rusul ne ko sëñ bi yow de sa wax ji juum nga ci, ndax xam-xam da ngay dem ba jeex ci biir xam-xam. Di gërëm Cheikh Ousmane Ndaw bi nga xam ne macha Allah wax nga ko 99 ans la am ba tey mu ngi dund, amul doom, man maay doomam. Lépp lu mu amoon ci xam-xam jox na ma ko. Karnaasu Cheikh Ousmane Ndaw Man maa ngi ko yor, mu ngi nii at man karnaasu Cheikh Ousmane Ndaw, karnaasam lépp lu amoon ci xam-xam jébbal na ma ko, ne ma Cheikh As Barham, gisuma ci tund bii di Saalum ba biir Chine yëpp ku la ëpp xam-xam asaraar, gisuma ko. Gisuma la ku la gën a xam sunguf ak reen ci àddina bi, gisuma ku la gën a. Cheikh As Barham, demal nga toog ba sa heure jot. Toog naa 20 ans mooy xaarloo. Keroog ba mu waree tàkk rek dana ma génnal ba ma génnee àddina yoo xam ne kan mooy Cheikh As Barham, te du dara dul xam-xam boo xam ne dama ko tarbee Cheikh Ousmane Ndaw ba mokk, ma génnee ko, mu génnee ñëpp ñor na. Bu ko defee nag léegi xam-xam yooyu nga xam ne moom laa war a développé ci doomu aadama, bëri na ci yoo xam ne maanaam ci wàllu nit ku war a ubbeeku. Yaa ko wax, gox boo gis xanaa xamu ne dégg ci àddina bi dafa am benn fenn fi ñuy ñaane Yàlla. Dégg est-ce xam ne ñaan Yàlla du fu ne nga ko mën a defee. Bëri na bërëb yooyu ut ngay xool nga yaakaar bërëbu caaxaankat la sax, bërëbu ñaankatu Yàlla la, ndax Yàlla moo yor mbiram yi fu ko neex. Nit da nga koy gis ngeen bokk ndey ak bàyyi, Yàlla yeqel ko loo xam ne ci zaahir rek yow mën na jëndaale la, jëndaale say mbokk, jëndaale, te yow yéen yaa ko yar, yaa ko jàngal. Loolu zaahir la, mais ci baatin may Yàlla mën na jaar ci fu ne, ci bërëb, ci dayo. Ndax boo xoolee maam borom Touba si géej la julli. Seex Ndaw ci géej la jaaree oto bi. Yëpp ay bërëb yoo xam ne la, bërëb boobu Sëñ Touba jaaroon julli fa géej gi, bërëb boobu gërëb ñaanukaay Yàlla la. Te bërëb fii Dakar am na bërëb boo xam ne man kilifa yu bëri damay jaar ak ñoom ci bërëb yooyu, taal sama 4x4 ànd ak ñoom dem ba ci bërëb yi, toog foofu ñaan fa Yàlla. Am na xam-xam yoo sunguf laa koy def, ndax sunguf Alxuraan ak karim rek moo ko raw dégg. Sunguf Yàlla si may puissance ak doole yoo xam ne wax naa la junne tur Yàlla yi ne ci biir sunguf yooyu, dañ ci am ko xam ne damay ànd ak moom ba ci biir géej, ma dugg, ma toog man ak yow at Yàlla, ma taal la ci, samp la ci, samp naa si ay ministre, samp naa si ay député, samp naa sax président ci Afrique bi. Dégg bu daggoon may wax waxam, ma wax ko fii ci dëkk bi, dëkk ci émission bi ñëpp dégg ko. Dégg ànd ak naag nit ba dëkk ba mu dëkk, maa ngi moom ba ci biir géej, ma jox ko garab mu sangu, ba mu sangoo dem élection, gañ élection yi.
Sunguf ak jooni jooni.
Jooni jooni sunguf yooyu, ndax sunguf dafa am ay yoo xam ne ay ferñeent yu si ne yu doy waar, yoo xam ne boo ko jëlee nag jaxase ko ak asaraar bi nga xam ne moom la la Yàlla may, nga jaxase ko, nga xam xam-xam sunguf ak xam-xamu Alxuraan, wax dëgg Yàlla mën ngaa toj àddina. Te ko loo bëgg a def ci asaraar da nga koy def. Léegi nag xam-xam yooyu dafa am ci région Sénégal yëpp. Dëkk boo gis, Mbuur am na ñaanukaay Yàlla, Fatick am na ñaanukaay Yàlla, Kaolack am na ñaanukaay Yàlla, Thiès am na ñaanukaay Yàlla. Yooyu nag bu fekkee yow borom xam-xam nga, nga nekk ci dëkk, boo toogee xamoo fan la ñaanukaay Yàlla ne, foo toog nga ñaan mën nga fa sax yàqoo. Man sëriñ dafa war di xam baatin, di am ijaaba, di xam fuy ñaanukaay Yàlla, ndax am na bërëb yoo xam ne loo fa ñaan Yàlla rek Yàlla la ko may. Te ndax boo xoolee yonti Yàlla Yanqooba toog na diir bu yàgg dégg di ñaan doom. Misaal gi ma la ciy jox, yonti Yàlla Yanqooba di ñaan doom ci biir këram, pour wan la bërëb bi ñu war a ñaane Yàlla. Di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba sonn, Yàlla déggul ñaanam. Mu déplacé wu dem ci beneen gox, ñaan fa Yàlla ba sonn, yontu Yàlla Yanqooba Yàlla may ko doom. Yàlla ne ko da nga damaa bëgg yokk ci taraaqiya nga déplacé wu. Déplacement, mu ne ko fu may déplacé Yàlla? Mu ne déplacé ci bërëb bu yiw. Bërëb bu yiw mu lu mel ni ay jàkka, ay jumaa. Ba yontu Yàlla Yanqooba demee ci jàkk ja ñaan fa Yàlla, diggante bi mu toog moo gën a ndaw diggante moom toogoon dégg, te ba mu ñaanee Yàlla may ne ko doomam ñu wax Yaxya. Yaxya moom Yanqooba mooy papaam, te doomam yoo xam ne la Yanqooba moo ko ñaanoon Yàlla, Yàlla may ko. Mais fan la ko mayee? Ci ndigalu Yàlla topp. Kon foofu maa ngi wax clients yi ne leen ñaan Yàlla du ku ne ngay dem di ñaanloo Yàlla, du ku ne ngay ñaane Yàlla, du fu ne tamit ngay taxaw di ñaan Yàlla, parce que am na bërëb yoo xam ne boo fa ñaanee Yàlla, Yàlla du la dégg. Am na bërëb yoo boo fa ñaanee Yàlla, Yàlla lay dégg. Am na jëmm yoo xam ne wala ñaan Yàlla da ngay dégg. Kon loolu ay différence yoo xam ne la foog ma indi ko ci wàllu sëriñ pour nit ñi xam ne ñaan Yàlla am na. Xam-xam nag moom dafa yaatu, wax naa la seyru illaa yantaqi, seyru fil illaa laa yantaqi. Xam-xam moom dafa yaatu, foo dem rek mën na la may xam-xam, ndax xam-xam yi jiitu woon amoon na ci yoon naa Souleymane boobu Alxuraan amul, charia wàccagul, te yooyu ay xam-xam la. Tey ci mbokk inde indien yi da ngay dem ci ñoom ñu wax la loo xam ne dégg boo ko defee tey tey nga gis ko. Mais xam-xam kon dafa yaatu. Man du ma xas benn borom xam-xam, mais xam-xam daal teguwaay bi fii ma la wax moom la daal. Jërëjëf.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ As Barxam waxtaanee na ko, muy mbir mu yaatu, di mbir moo xamante ni lépp njariñ la. Numéro sëriñ bi 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Numéro yi mi ngi noonu ci suufu écran bi di daw. Sëñ bi, kër gi gis nañ ne ni nga ko defaree, gis nañ fi ay xeeti xaatim yoo xamante ni ay xaatim yu doy waar yu yéeme. Nga ne ma xaatim yi benn bu nekk rek boo ko jëloon rek mën nga cee tukkal àdduna. Nga ne am na sëriñ soo xamante ni ñi ngi fii ci dëkk bi di dox, ñi ngi fii di ñaan Yàlla. Benn rek bu ñu ko yoroon, benn xaatim, nit ku ñu jëflanteel muy client wala ku mënti doon, sa aajo mën na caa faju. Nga ne ma yi ma ci dajale nag yii du pour Sénégal rek, parce que Sénégal benn bi rek doy na ci, mais secret ak xam-xam dafa yaatu. Xaatim yi Ak mbind mi laa bëgg nga andi ci ay leeral, décortiquer ma ko, waxal ma ci yan ak yan ak yan ak yan moom lay dox.
Dégg xam-xam day mbokk. Te gis nga ñun sëriñ si, il faut ñuy wane ay firnde, mooy ay preuve yuy wane ne ñun am na loo xam ne Yàlla may nañu ko. Preuve dana wan ndox nit xam ne xam-xam mu ngi nii. Tey dinaa la wan dégg loo xam ne mosoo koo dégg ci émission télé, mooy danaa la tàmbalee ci basmala, muy bisimilahi rahmaani rahim, ci émission bii tey. Ndax gis nga dégg bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla dafa tënk la, nee la ismilahi azam mu ngi bisimilahi rahmaani rahim. Lépp looy tënk ci àddina da nga ciy boole bisimilahi rahmaani rahim. Bisimilahi rahmaani rahim boo ko jëlee nii, dégg yaa ngi gis allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ndax Yàlla lu mu amoon yëpp jox na ko yonent Yàlla Muhammad. Dégg yaa ngi gis. Léegi nag boo gisee dégg nii ma koy bindee nii, da ngay jël li nga xam ne moo taxaw nii ci kii bi, lii xaatim la, mais xaatim bi du da ngay ñëw rek tracé. Gis nga fii ma ko jëlee nii, fii nga koy jëlee dégg indi ko nii. Yaa ngi gis? Waaw, xaatim baa ngi nii. Waaw, léegi dégg boo xoolee xaatim bi nii, da ngay jël li nga xam ne mooy point bii nga tàmbalee yóbbu ko. Lii xam-xam bi la wax mu xalas xasali, mu ngi nekk ci dilon. Boroom xam-xam yi may dégg dinañ dégg xam-xam bi. Boo ko jëlee nii nga koy tracé. Boo paree nga jël li nga xam ne moo taxaw nii ci trait bi yóbbu ko nii. Gis nga, yaa ngi gis. Nga jël nag xam-xam bi yóbbu ko, gis nga mu ngi nii. Léegi nag lii moo nekk ci jëmm doomu aadama. Baa baa moo jiitu, ndax Yàlla ci Alxuraan baa la tàmbale. Baa boo gis nag dégg deux la. Nga jël za, za bi sept la. Nga jël wa ci suuf, wa bi six la. Dégg xoolal, 2 plus 7 plus 6, loolu ñaata la? 15. 15 bi la Yàlla amalee maam Hawa, te naa ko toj tey ci émission bi. Ta bi moo ñëw ci suuf, moom 9 la. Ha bi moo ci def, moom 5 la. Dégg xoolal, alif bi moo ne ci alif boo gis rek 1 la. Lii may wax ni dama koy déchiffrer maanaam par benn benn. Deel bi moo taxaw, deel boo gis rek 4 la. Jiim bi moo taxaw ci suuf, jiim boo gis rek dégg 3 la. Nga gis nag bu ci mooy xa, xa boo gis rek 8 la. Dégg xoolal, 9 plus 5 14, 14 plus 1 15. 15 bii mooy digg-digg doomu aadama. Sooy dégg ko nga jël 4 plus 3 7, 7 plus 8 15 la. 15 bi mooy càmmoñu doomu aadama. Dégg boo xoolee xam-xam bii ngay gis nii, comme boo buggee tey nga am ci loo xam ne yow mën nga koo téye, da nga jël yaa xayu yaa xayum, yaa xay yaa xayum. Lu doy waar la, ndax xayu xayum bi tey may naa ko képp ku ko jëllu nga boole si alfataaxu. Soxla boo am ci kaw suuf, képp ku ñàkk da koy jël alfataaxu, ubbeeku la. Yaa xayu yaa xayum alfataaxu boo ko ci boolee day doon loo xam ne day def direct, complément d'objet direct la, day dal. Boo ko jëlee ci 1111 1111 nga koy wér chaque jour, da ngay tàggoog at ñàkk. Te loolu bu la neexee nga jël ko 174 ba tey, lim la koo xam ne jotam mooy ko mu mën a wér lu bëri 114. Bu la neexee nga def ko lim bu nga xam ne mooy 200 2743 ba tey baax na. Bu la neexee nga jël ko 4600 ba tey baax na. Yëpp ay chiffres yoo xam ne ku ko mën di ko wérd ci yaa xayu yaa xayum alfataaxu, képp ku ko jàpp ren ba déwén di nga ma oo asbraam ne ma macha Allah soo mbir yëpp ubbeeku la. Léegi moom ngay topp fii par benn benn: yaa xayu yaa xayum, yaa xayu yaa xayum. Gis nga, nga topp boom jeex, yaa xayu yaa xayum. Yaa ngi dégg. Léegi nag dégg boo xoolee nii xaatim bi na nga koy gisee nii, lii bopp doomu aadama, bopp a ngi nii, bopp baa ngi nii, biiru doomu aadama baa ngi nii. Boo xoolee ba at za at wa mooy 15, 2 plus 7 plus 6 mooy 15. Boo jëlee xaatim bi, xaatim bi la ñuy wax mu xalaas xasali, nga toj ko, nga jël 9 plus 5 15 la, 15 plus 15 plus 15 dégg 45. 45 nag jëmm ji soo ko mat mooy aadama. 45 boo gis rek aada yow dégg mooy aadama. Aadama mooy 45. 15 boo gis mooy Hawa, Hawa mooy 15. Kon Yàlla dafa amal ci aqatu Muhammadiya maam aadama, dagg ko jël faaru càmmoñ bii, dégg yaa ngi gis, dagg ko ci Hawa, Hawa mooy 15. Kon Hawa mu ngi composé ba za at wa mooy 15, ci faaru càmmoñ bi Hawa taxaw. Kon diggante bii ngay gis nii dégg rapport sexuel ci góor at jigéen mu ngi jógee ko fii, ndax boo xoolee 9 at 5 at 4 15 la. Mais lii nga taxaw ci cerveau bi, ndax cerveau dafa ànd ak ay récepteurs périphériques at li nga xam ne mooy ay sensations perdues. Xel moom mooy composé at li nga xam ne mooy cerveau bi. Nga sëy at ndaw si toq toq ma niw ndox la. Moo tax Yàlla mu ngi bind loo gis rek ci ngelaw, ci ndox, ci safara at suuf. Ndox at safara at ngelaw at suuf, ndox moomu la tëggee toq man niw boo xam ne mooy créé doomu aadama. Fii la man niw bi ne mooy taxaw fii, mooy góor goo gis alif la, alif baa ngi nii. Alif bi nag mooy génn nii dalee koog laamu góor jigéen bi. Xoolal fii laam bi mu ngi nii, mooy 2 at 7 at 6 ñu dajee fii.
Kon fii la rapport sexuel di amee góor ak jigéen. Bu fekkee sëy bi ñëw na rek, doom day juddu, ndax ndoxu góor gi mooy dem pénétrer ci jigéen bi. Ji góor goo gis la alif la, gu jigéen boo gis laam la, laam ak alif ñooy daje rek, rapport sexuel am. Bu ko defee, bu defee X ak Y rek, sëy bu amee rek, doom mën na see juddu, doom juddu doon góor wala jigéen. Fa la maam Aadama amee Abil ak Abil, mooy doom yoo xam ne ñoo jiitu woon ci àddina. Kon secret bi la ñuy wax mu xalas xasali. Bu fekkee Yàlla dogal na nga jël secret bi def ko, képp ku ko jël di ko def, gis ko ni ma ko defee di ko def, ngay sangoo, dootoo ñàkk. Heure boo xëyee, Yàlla na la may sa wërsëg. 1111 174 200 2743 475. Lii nag mooy xam-xam boo xam ne la may naa ko tey si émission bi. Dégg xanaa lii baax na te gisagoo koo def. May naa képp ku ko jël di ko jëfandikoo, lépp luy soxla aaju doomu aadama, Yàlla mën na la ko may. Bu dee nit koo xam dafa am problème mu këyit, bu jël baa bi boo ko jëlee, da ngay jël baa bi nga def bisimilahi rahmaani rahim, nga daggaat xaatim bi ba tey, jartu ñu koy toj ndax mu ngi ci biir xaatim baa ngi nii, yaa ngi gis. Léegi da ngay jël fa jamaanahum jamhan. Kii mooy nit ku bëgg mbooloo ak bayre. Boo ko daggee nga def ko si 66 fois, 66 mooy Allahu, 66 fois boo ko rëddee xaatim bi 66 fois, nga boole ko at sunguf si nga xam ne sungufu maanaam senjen, boo ko sangoo Yàlla lay ubbi ba yow sawal boobu da ngay doon kuy yokk. Te sunguf senjen bi boo ko jëlee, incha Allah, sunguf saa ngi di, boo ko jëlee nga jaxase ko at fa jamonohum jam xam, nga jaxase ko at 66 fois at xaatim bi muy mu xalas xasali muy dilon, boo ko jaxase at sunguf si di ko sangoo, maye naa boobu foo mën a ne alal da lay wër te doo sonn, te loo song ak sa morom da nga ko daan te sikk sàkk amu ko. Bu la neexee nga jël beneen boo xam ne yaa ngi koy jëlee si surtout Yaasin, nga jël bisimilahi rahmaani rahim. Fii mën naa la fi tool ay xam-xam yoo xam ne ëpp na ay millions xam-xam ci benn xaatim bi kese, te yëpp ay njëriñ la, te lii lañ soxla dégg ci sëriñ si. Nga jël, boo jëlee ci xam-xam boo xam ne yaa ngi koy jëlee ci kamatra bi, ci li nga xam ne mooy Yaasin, da ngay jël salaamun xawlan min rabbin rahimin. Dégg damaa bu nga déglu bu baax li may wax, ndax salaamun xawlan, salaamun xawlan min rabbin rahimin, nga jël ko ñeenti yoon, salaamun xawlan min rabbin rahimin. Kii bu fekkee nit koo xam ne dafa ne ci problème mu ay jafe-jafe, min rabbin rahimin, kii nga koy tëggal, jaxase ko ak xaatim bi. Boo ko daggee jaxase ko xaatim bi, nga def baa bi, za bi, wa bi, yaa ngi dégg, ta, ha, alif, del, jiim, del. Gis nga boo leen nga tëj ko nii, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, gis nga, wasalaman. Xaatim bi képp ku ko jël di ko jëfandikoo, yow sa wàllu bopp, foo mën a ne ci àddina, jàmm rek ngay am. Boo xëyee mu ngay yeewoo, mu ngay tëddaalee. Ku am problème police, fii ngay jël kamatra bi, dugal sa tur ak sa turu yaay. Boo ko jëlee nga rëdd ko rek, sangoo ko, incha Allahu rabbi, coow li lu mu rëy rëy ci wàllu police, Yàlla day def jàmm. Képp koo xam ne nit jote nga ak moom muy jafe-jafe, sa jëkkër wala sa jabar, ngeen am problème, jëla xaatim bi rek nga bind ko, ndax xaatim bi ci jëmmu doomu aadama laa ko tëgg, maye ko tey ci MPROD TV, muy exclusivité boo xam ne yéen laa ko may. Boo ko jëlee nga sangoo ko, incha Allah, jigéen bi noonu la lay toppee ci saa si, topp si ginnaaw daw ci kaw nag lu baax. Man sa xaasu daf bon lii daal laa doon maye dégg di laaj nga laajaan benn question. Jërëjëf.
Teraangay àdduna bët la, coow laa nga yomal xeyam, waaye def lu baax tamit am na solo lool, rawatina kilifa ñaankatu Yàlla. Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi may na ko, te xam-xam la boo xamante ni sonn na ci soog cee am. Nit waroon na génne ay millions soog a dégg lii, waaye mu génne ko gratuit jox leen ko. Lii day wane ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, ay nit ñu baax ñoo fi nekk, waaye ay borom xam-xam, ay nit ñu yéwén ñi ngi fi. Sëñ bi, ñaanal nit te seetaloo ko, ban risque moo ci nekk? Am na ñoo xamante ni da nga leen woo rek ñu yëkkati garab jox la saa ñu xool seen mbir. Ñaanal nit ki te seetaloo ko, ban risque moo ci nekk?
Jëmm joo gis dafa am tabixa, jëmm joo gis dafa am roxaaniya, jëmm joo xam gis dafa am biddiw, bu ni jëmm joo xam horoscope da koy gis. Léegi nag jëmm ji dafa composé si 300 cër ak 60 cër ak ñett. Gis dégg nit koo gis muy dox, 300 cër ak 60 cër ak ñett moo ne ci moom. Cër yi nga gis ak cër yi nga gis. Nit ki bu fekkee dafa am roxaan boo xam ne roxaanu ndox la, dégg nga koy sangoo si sangas boo xam ne wàllu safara la, kooku dara du si dox, maanaam au contraire yaa ngi koy fay. Bu dee nga jël maanaam li nga xam ne mooy naaro yi, li nga xam ne moo feeñ ci wàllu safara, nga xam ne nit koo xam ne Yàlla da ko may moom roxaanam safara, kooku bu fekkee da nga ko bëgg a taal, kooku da nga koy taal ci maanaam loo xam ne sunguf la, ndax sunguf moo gën a gaaw ci nit safara. Bu dee nit ki nitu suuf la, kooku roxaanu suuf la, kooku da nga am loolu sax ci wàllu maanaam composition ci wàllu soxna, dafa am loo xam ne maanaam booy takk jabar da ngay dem ci nit mu seetal la, mais seetal nit te xamoo turam, xamoo santam, loolu képp koy def di sëriñ rek yaa ngi ci erreur, ndax mooy oto boo xam day daw te amul frein.
Bul xam fan ngay mbëkk, te boo waxee nit ki du xam lan la. Moo tax c'est Ass Barhama, lépp lu mas a wax ci àddina bi, nit ñi dañ siy teg bët, ndax parfois damay seet loo xam ne lu leer la, gis ko ci réew mi. Accident bi am barki Demba Ndiaye, maa ko wax. Gis naa ci ay yeneen fait yoo xam ne dafa ci jaari soo bi yëpp, maa ko waxoon, trouvé ko. Affaire Sonko bi maa ko njëkk a génnee ci sëriñ fii ci Sénégal. Maa taxoon ne am na benn politicien boo xam ne si suñu gaal tapé leen ngeen gis ko. Loolu yëpp lu ko may mooy gis-gis bu leer. Te seet dégg dama gisul ku ma ko dàq ci àddina bi. Loolu wax seet gis nii gisuma man. Yàlla dimbale na ma bu ma xamee sa tur ak sa tur yaay, fi ma toog laay toog rek dégg wax la loo xam ne sa turu jëkkër sax dama la koy wax. Fi ngay dëkk, wallaahi lazim, lii may wax nii àddina bi yëpp ak may seetaan. Yàlla dafa ma may ci seet loo xam ne kenn mënta comprendre. Loolu Yàlla may Yàlla ma jinne moo am naa ko, waaye jinne du man. Tur Yàlla laa liggéey dégg ba tur Yàlla fekk si ma. Tur Yàlla boobu moom moo ko rëmbax ci man ba nga xam ne dégg tey dégg damay faral di wax ne nit bu ragalee Yàlla te ragal Yàlla di dëgg ci moom, dégg Yàlla moo xewee fu ne xamal ko. Ragal Yàlla nag du question ragal Yàlla ci julleek or kese, mais ragal Yàlla wéet, ragal Yàlla wéetul ko, ragal Yàlla di jëf ci nit ñi, di laaye biir doomu aadama yi, doo jëw, doo njaaloo, doo def lu bon. Dégg kooku bu dee ndongo daara la, jàng daara, gëstu xam-xam, lu ñu la wax ne mën na ko rek, loolu waru laa jaaxal, parce que jaar na fu mu war a jaar. Bu ko defee nag yooyu mooy waral maanaam seet yooyu noonu. Ñun bu ñu gisee sa tur, sa tur yaay ba seetal la, lépp lu ñu la wax da nga naan sax nit ki may seetal moo la wax. Parce que am na benn femme boo xam ne dégg dama ko doon seetal, am ko ma boole moom, mais dafa ok ne ko da nga ma wax ak sëñ bi sa problème. Ma ne ko soxna si, est-ce que xam ne am na loo xam ne waxuma la ko? Mu ne ma lan la? Ma ne ko yow da nga doon càggatu Mbuur à 2016. Te 2016 boobu ma ne ko ba nga koy càggatu boo xamante ndaw si, mais ndaw si ka dafa sànni téléphone bi. Ma ne ko li ma la waxula ëpp la ma la wax. Dégg ku bëggut a xam sa vie privée moo seetloo. Boo ma seetloo naa la wax sa turu ndey, sa turu baay, du ma la laaj ku gàtt ki, ku njool ki, yow yaay kan, foo dëkk. Noppil, jox ma sa tur, sa tur yaay. Barke Alxuraan, dinaa la wax loo xam ne sa àddina yow da nga naan kii man an moom da nga mel ni ñoo dëkk. Foo mos a jaar sa àddina, foo juddoo, sa ndey, sa baay, lépp laay tudd ci biir seet bi. Te mu la waxul taxawaatal si télé bi nga weer ma. Loolu may Yàlla, jagle Yàlla moo ma ko may. Te seet boobu set at sell at tarbiya tur Yàlla ba tur Yàlla feeñ ma moo may loolu. Te noonu ma koy defee seet bi, noonu laa gën a garaaw ci bind bi, ndax borom ijaaba yaakaar naa mooy ñaan muy nangu. Loolu yaakaar naa kenn weranteetul ci Sénégal ne Ass Barhama mooy borom ijaaba. Am na sax ñoo xam ne ñoo ko doon jéem a xëccoog man, mais gis Yàlla ni mu def seen kaw, weer leen ba àddina yëpp xam ne weer nañ, gis ci internet bi. Kon ijaaba boobu nañ ko nangul. Te wax dëgg Yàlla, kër kilifa diine yëpp, Touba, Tivaouane, ñëpp nangul nañ ma ko. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jëflanteeg ñoom ci lu rafet, ci lu baax, te ijaaba boobu nangul nañ ma ko. Te wax dëgg Yàlla, dégg li ma def ci Sénégal, mënuma taxaw fii sax di ko wax, ndax man maa mos a gis ku ma blâmer ci télé wala ci rajo ci loo xam ne man lu ma def ak yow la ci sëq ak liggéey wala dara, ne ma sëñ bi ni ma la gisum. Bu amee génne leen ko, man maa la ko wax yéen journaliste yi. Ku ma sa taxaw te plus de 20 ans maa ngi sëriñ, gisuguma ko taxaw ne ma Ass Barhama li nga ma defal gisum, mosuma ko gis. Jërëjëf dégg.
Ah, dégg ngeen li sëñ Ass Barham waxtaanee tey. Xam-xam feeñ na nag, xam-xam feeñ na, njëriñ feeñ na. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa tey yéen ñëpp bëgg ngeen. Mais mariage bi nga xamante ni dégg naa ko, bi ma ci déggee turu Dieyna Baldé, sama xel dafa am fu mu dem. Ma déggaat ci Kolda tamit. Loolu bëggoon naa xam ana naka la demee, nga leeral askan wi ñu xam, parce que yenn bopp yi tamit tëju nañ. Thiès gépp ñi nga naan sëñ bi day épouser Dieyna Baldé, mais ban Dieyna la, ban Dieyna?
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah. Inal amra bi amrillaahi, lépp lu am rek Yàlla moo ko dogal dégg. Te Ass Barhama buñ ne lay takk Dieyna Baldé, coow li dina bëri trop, ndax wax dëgg Yàlla coow loo xam ne lu am na lu existé la jamono ji, ndax jamono ji waa Kolda ñëpp ñoo ngi préparé mariage bi. Mariage bu rëy la, ndax xale boo xam ne la, wax dëgg Yàlla, man mën naa wax ne sax dañ ma ko jox addiya. Mën naa wax loolu parce que wax dëgg Yàlla. Non, ki ma ko jox addiya, ay njaboot yu baax lañ bokk, famille bu baax, ay famille religieux, seeni waajur, seeni famille, ñëpp ay nitu alxuraan lañ. Yàlla tax ma jëflante ak ñoom, kenn si ñoom Yàlla dogal jëflante ma jëflante moom, mu ñoom ñu gërëm ko, jël seen doom may ma ko. Kon man ci biir asaraar ci la ma Yàlla teralee ci loolu. Kon Dieyna Baldé xale boo xam ne la, mu ngi dëkk Kolda, maa ngi ko war a takk dimanche bi di ñëw. Te loolu maa ngi sant Yàlla, mais du Dieyna Baldé bii ñu xam nag, beneen bi. Du bee kii, beneen Dieyna Baldé la. Mais waa Kolda la, waa Casamance la, xam naa ñàkkul ne du bee, beneen Dieyna Baldé la. Te macha Allahu rabbi, te Yàlla dogal na takk bi dimanche la. Te maa ngi wax gars yi ñu préparé, waa Kolda ñëpp dinañ ñëw, sama mbokk yi ñëpp dinañ ñëw, ak sama am sama taalibe yi ñoo ngi def convoi, ñëpp di dem Kolda takki soxna si. Maa ngi ñaan Yàlla séem bi Yàlla def ci barke, Yàlla def ci tawféex, def ci najaax, ba nga xam ne lépp lu mu doon séentu at ay waajuram ci man, muy alxuraan ak sunna at nitu Yàlla bu baax, gis ma sell set at sell, may ma seen doom ci jëflante ma jëflante. Loolu lu am solo la, te lu day wane ne.
Kon ba tey xam-xam mu ngi jëriñ, xam-xam mu ngi def ay preuve, xam-xam mu ngi def lu yaatu. Te loolu ñu yaakaar xale ba jox ma ko dégg, maa ñaan Yàlla mu sedd guy si man, xam ne naa ko téye téye bu rafet boo xam ne ñoom loolu ñu yaakaaroon ci diine ci moom naa ko yokk. Jërëjëf, te loolu laa am lu ma ciy wax, jërëjëf.
Man nag bi ma déggee Dieyna ji, dama ne woon xew am na Ndakaaru ak Kolda, mais kon alhamdulilah, ndekete beneen Dieyna la, bokkut ak Dieyna bi ngeen foog. Internet bi bàyyi leen dégg teel rek ne damm na, bokkut ak Dieyna bi ngeen foog. Dieyna bi Balde la sant, dëkk Kolda, mais bokkut ak Dieyna bi ngeen ko yaakaar. Waaye siiw nag darul jàmm borom ba bu nit defee dara rek dañ yàpp ne kii la. Jinne tamit sëñ bi yaakaar naa sa mbir la. Boobu léegi yaakaar naa mën nañ dugg ci jinne, nañ xuus ci jinne. Jinne ñi ko ñeme bëriwul, mais ana yan leeral nga ñuy andil ci diggante jinne?
Xam nga dama ña mosoon toog fii dégg bés ñu bëri di werante ci jinne ak rab. Est-ce que xam nga ne dégg jinne ak rab yëpp benn la rek? Dëmm ci seen xeet la bokk. Man dégg mas naa dem Gàmbi gis ñu jël nit di ko togg. Man Asbram, man keroog laa door a gëm ne dëmm am na. Nit lañ jël dugal ko ci cin di ko togg. Gambia bi. Jour boobu damaa toog ma def xalluwa, ñu wax ma ko, ndax boobu dafa am benn garabu taaba bu xam dafa nekkoon ci bopp koñ bi. Chaque année rek ñu gis benn xale génn àddina. Lii ma la mu ngi Serekunda la. Kooku ku dee vérifier ko, waa Serekunda xam nañ ko. Loolu 2008 la. Maa ngi ci écran télé di wax, ñëpp ak muy dégg. Yaakaar naa du ma wax safaan. Yàlla def chaque année ñu gis xale yi di génn ci àddina anam bu doy waar. Yàlla def ma am fa gan. Ba ma fa xamee gan, ma toog ci biir kër gi, Yàlla wan na ma jinne yaa ngi baajante gauche ak droite. Te dégg jinne, dëmm yi nga gis yëpp jinne ñooy jël seen melokaan. Maanaam moo tax yére si mbedd wala yére ci biti wala weer yére guddi ku nekk da ko baax, ndax jinne foofu la ñuy jël optin doomu aadama ci jëmmam, sol yi ay melokaanam. Jinne day tajjaliyaatu, jinne day traxeya, jinne day tasarrufaat. Maanaam mën na jël melokaan dégg nii tey sa yére nga bàyyi ko ci biti, mu jël yére bi sol ko, jël melokaanu jëm dégg ba nga xam ne boo xoolee da ngay gis ne dégg ngay gis, mu ngay xool, mu ngay xal ci melo, ci xaal, ci kanam, ci lépp. Ndax Yàlla lu mu am dafa amal melo at melokaan ak kanam ak lépp, lépp la jinne ji di jël, jël ko di ko jëfee. Loolu la ñuy ooyee dëmm. Dëmm moo ma gis xaal boobu ba ma xëyee ma ne la ah, li ma gis ci koñ bii de doy na waar. Ñu ne ma chaque année dafa am ñuy génn àddina, ay xale yoo xam ne ci anam yoo xam ne doy na waar, ñi dañuy génn daanu, ñi oto mbëkk leen, ñi nanga. May leen jinne mooy doxaalu fi at ay njabootam. Ñu ne ma léegi nan mooy problème bi? May leen boo leen ma mayee ndigal, man mën naa def loo xam ne jinne ji dina génn ci koñ bi. Gis nga dégg ba ma génnee ko ci kër gi, jël sama décision, jënd samay garab, nit ñi newoon ci koñ bi yëpp dañoo génn déplacé ci diggante jinne ji fu mu dëkkoon at man fi ma nekkoon, dem dëkk ci yeneen kër yi. Ma génn fekk ci kër gam dendal kum jël photocopie am moom jinne ji, mu jël doom boo xam ne moom lañ préparé pour rey ko ci semaine bi. Billaahi, dugal ko ci biir cin li. Ba ma demee ma xool gis turu xale bi, ma laaj diw nu mu tudd, ñu ne moom ñu ma dem fekk xale bi safe. Ba ma xëyee wax leen ko, ñu dem ma def li may def, xale bi xemmele ko jóg génn. Ma dugg xalwa benn fan. Kër gi ma dëkkoon, miir yi dafa am ñeenti koñ yëpp. Li may wax waa Gambia ñu may dégg. Fi ma toog di liggéey li may liggéey, miiru kër gi yëpp, lépp a daanu, miir lépp lu fay tabax lépp a daanu suuf, ñëpp daw seetaan si film télé Gambia bi sax dem ñëw na filmer loolu. Te lii may wax benn Sénégalais Cheikh Asbram moo ko defoon. Te loolu lu leer la, àddina bi yëpp gis nañ ko, seetaan nañ ko ba goroom xam-xam yi fa newoon teral ma ba tuddee ma borom ijaaba. Kon 2008 la ijaaba bi jógee Gambie. Te lii may wax ku ko vérifié dem Gambie, bu so Gambia moom may dégg, boo demee nga laaj ko ak ñoom la fiya, ñoom ñëpp koy foofu toog ñu ngi dund ba léegi, boo demee laaj leen loolu lu am la. Kon loolu jinne dafa am maanaam xeetu doomu aadama, ndax maam aadama am na coréen, am na japonais, am na zaïrois, am na sénégalais. Ñii ay xeet yu ñuul lañ, marocain yi ay xeet yu xees lañ. Jinne noonu la mel. Mën na jël tey melokaanu eññee doomu aadama, ndax doomu eññee mën na ko génne ci doomu aadama. Dégg noonu la jinne mel. Jinne dafa am ay différence, ay couleur ak ay melo yoo xam ne dañ koy yor, te lépp di doomu aadama. Jinne noonu la mel. Dafa am jinne yoo xam ne dañuy wax jinne musara ci siré jande war a jande sunkunte mangala yaabida birida xataxa wataxa wurdaayum xataa fin fata. Dafa am jinne xeet yoo xam ne ñoom deret rek la ñuy dund. Mooy accident yi ngay gis tey, ñoom ñëpp dañuy jël seen doom di traversé ci mbedd wala bëgg deret, daaneel oto, toj pono. Moo tax accident am Sénégal. Maa ngi ñaan gouvernement bi wala njiitu réew mi wala ku mën a doon ñu ñëw ñu def ay pexe pour accident yi yeex. Man Ass Barhama gisaat naa accident yi war a ñëwaat sax si yoonu Touba bi. Bu fekkee mën na ne ñu xool nu ñu def ba def ay sacrifice jinne yi, ñu fexe nu ñu leen génnee ci territoire tëli yi, ndax wax dëgg Yàlla fan yi yëpp dégâts yi am yëpp jinne yi ñoo koy def. Te.
Te xeet yooyu ñooy xeet yi jinne yi nga xam ne dañuy soxla. Am na jinne yoo xam ne dañuy ut protection, fekk ñuy néewal doole ñu topp la. Jinne dafa am ay façon catégorie yoo xam ne ku ci ne at bés at li ngay dox. Léegi nag bu fekkee Yàlla dogal na yow ngay wax sax si jinne nii, ñoom dañuy ñëw di la attaqué. Te waxoon naa fi benn sëriñ boo xam ne ci ay mbiram yu ci bëri ay waru roxaan la, mooy ki rayoon xale bu jigéen bi. Waxoon naa ne jinne moo programmé loolu, ndax deret la bëggoon. Yooyu yëpp nag, xeet yooyu, bu fekkee Yàlla dogal na, Yàlla def ma am koo xam ne mën nañ jëflante man ak moom, mën naa def ay misaal ak ay do yoo xam ne mën nañ fexe ba jinne yi dañ fii Sénégal, incha Allah. Jërëjëf.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV, mais fait divers tamit?
Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla yërmande Yàlla feeñ ci réew Sénégal. Di leen wax ne waxoon naa fi ne réew mi dina tàng en 2021. Gisaat naa leen luy ñëw lu doy waar, muy atu 2021 ci fin bi ba 2024. Gis naa ay affrontement yoo xam ne dégg mu ngi ñëwaat. Réew mi foog ñu sangat ko, di ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi, ndax boo xoolee xeetu bon bon yi toujours dañuy laxasu ci ay fait yi am ci dëkk bi wala événement. Toujours maanaam jinne yi at yi nga xam ne mooy xeet yu bon yi, ci yooyu la ñuy laxasu. Amaana yow ba ngay jël intention bu baax nga jógee, mais na fekk ñaari nit yoo xam ne affrontement am na, jinne participer ci, fexe ba dégâts am, dee am ci. Kon nañ at def attention ci loolu. Mooy maa ngi alerter Sénégalais yi ak parti au pouvoir, ñëpp ñu def attention ci loolu, xam ne dañoo am ñu ñuy rax suñ biir, te ñooñu saa su ne jéey la ñuy xaar rek pour dara am. Te macha Allah, waxoon naa fi ne élection mairie yi dana am, danañ ko randal deux fois ba trois. Waxoon naa ko, am na élection mairie yi dana am, incha Allah. Te gis naa ne maire yi bëri yu nekk seen biir gox yi danañ jógee seen gox yi. Loolu gis naa ko, ñiy toog ñoo gën a néew ñiy toog. Élection présidentielle yii di ñëw, wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko, waxaat naa ko, wax dëgg Yàlla dina am maanaam surprise bi ci am bu doy waar boo xam ne Sénégal yëpp nañ téye seen gémmiñ. Di ñaan Yàlla, Yàlla yërmaane Yàlla wàcc Sénégal. Di ñaan Yàlla, Yàlla teral ñu, defal ñu sutura, may ñu maanaam loo xam ne moo gën a kowee ci àddina bi yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Cheikh Ass Barham borom ijaaba, dégg ngeen leeral yu am solo yi mu leeral ci émission bi. Moom nag yi mu fa waxoon yëpp am na. Am na yoo xamante ni bi mu koy wax sax neewoon naa Sénégalais tiit nañ, mais li sëñ bi wax nan la ko mën a waxee? Mais gis ngeen yéen a gisal seen bopp ba ci accident bi amoon barki Demba Ndiaye rek moo ci mujj. Mbirum jaari saw ak lépp moo ci andoon ay leeral. Numéro sëriñ bi mu ngi noonu ci suuf écran bi di daw: 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh Ass Barham borom ijaaba lañ dalaloon jotaayu bànneex ci MPROD TV. Mbokk yi, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.